Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye tey nag du ma yàgg ci li nga xamante ni nag moo di nuyoo bi, ndax dañuy ñëw ci loo xamante ne nag boobu ak léegi ñii ñu ngi koy jooy ci Sénégalais yi, ñii di toog di xaar ndax leer na ak leerul. Waaye ni ñu koy waxee rek, Sénégal Buzz 221 saa su ne rek day ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne rek seeni bëgg-bëgg la, ñu toppal leen ko. Ci noonu nag tey laa ñëw toppal leen li nga xamante ne nag moo di ndaare, sama doomu ndey bi, sama xarit. Ndekete réew mi aw Tické, mon ami, sama xarit, char naa la. Xale ndaare bi ci réew mi.
Dëgg la de. Mbaa ne ko fi di werante naan jël naa jëlul.
Tické, man xam nga man lan moo ma gën a métti? Damaa parier woon, dama yëkkati sama 50 000 ne Tické day jël pay.
Ah, moom mënoon nga maa tàggu, ndax man rek bi may dem defet laa yóbbu.
Nga ni?
Man rek bi may dem, man defet laa yóbbu. Man dépasse rek bi ma koy andi dèjà, man defet lan ma fekkee. Man nag ba ngeen dégg dëgg, man nag.
Xam nga nag tamit, parce que man li tax ma yëkkati sama xaalis teg, Tické, da ngaa dëxin ma lekk.
Waaw.
Da ngaa dëxin loo xamante ne ba léegi maa ngi koy tàqamti ko man, moo tax man ndaare gi jëlee ma kaw.
Ay, ma dama koo mérito rek. Ndaara gi ñu ma jox, dama koo mérito. Lu ma mérito lan ma jox. Parce que ña fay togg ñëpp rek leen nan, ñii am nañ hygiène, toog nañ seen cuisine yi, ñii toog nañ seen bâche yi, may war Ndakaaru. Man dèjà rek génn naa rek 2STV wëri ji boutique. Te boutique bi jël naa taxi, daanaka def naa 3 heures de temps ci yoon wi, soogu dikk ci cin. Nan ngay doone jigéen togg di wan ci li ginnaaw.
Laataa maa ñëw ci cin ndek yooyu noonu, nuy naa la, nuyul Sénégalais.
Te ndeke aw ma hygiène sax. Ndeke hygiène topp ma, ndeke man caméra cachée yi bi ma ko xoolee dama daw. Man dem naa ba sunu waa kër ne ma bu ñu sóoragum yàpp bi ñor rek, ma yuux la ne leen ñor na, caméra bi génnee ko.
Nga seppee foo def ndawal?
Ci paan. Man kay man maa ngi man damay ñaan Yàlla ñi nga xamante ne lekk nañ sama ceeb bi, Yàlla buñ tëdd rek, Yàlla ne Yàlla may wér rek. Lekk ngeen lu yéeme loo zéro hygiène. Maa ngi Maam Ndiaye. Maam Ndiaye, Maam Ndiaye gi, Maam Ndiaye pooju ginaar gi la ne caax rek xamp ak gémmiñ gu rëy gi. Xam nga dafa mën a xàmp pooj bi la ne xaas ak yëy. Man loolu mosuma ko gis sama àdduna, mosuma gis lii. Waaye maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, Sénégal gépp maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ndeke Sénégal ndekete bëgguñu kenn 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 kenn, ndekete man lan bëgg. Sénégal ndekete bëgguñu kenn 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 kenn, man lan bëgg. Tey nag maa ngi sant sama waajur wi, di ñaan Yàlla, Yàlla na suufu Daar Salaam woyof ci kawam ci barki Cheikhul Khadim. Sama papa, Yàlla na suufu Daar Salaam woyof ci kawam ci barki Cheikhul Khadim. Ndax it nag tubaari kàlla maa ngi sant Yàlla de. Ndax it nag bu nit ñi daw di wute ji sëriñ, man am naa sëriñ. Ndax jëmm ji tubaari kàlla sama jàkkaarloog moom rek daanaka sama aajo lépp daal di faju. Tey si lu ma mën a nekk balaa dara dama koy nuyu ba pare. Ndax it nag bu doon dund dama koy nuyu. Kon nag jàpp naa ba joon Yàlla tey mi ngi dund. Ma nuyu Sénégal, di bëggee ñëpp, di kontaan ci sama fans yi. Léegi instant yi Sénégal nekkatu dama fay am ay fans. Monde entier, l'international. Parce que xam naa ne défaite nationale laa am. National ñoo am défaite, défaite bi ñëpp ko pàccoo. Man défaite bi man nag yeenu ma ko de. Défaite dama ko séddale, waa France am nan, waa Italie am nan, Angleterre am nan, Fatou Mbenga moo koy séddale foofu, waa kii nu mu tudd, waa Italie la même chose. Défaite nationale laa am man.
États-Unis dégg naa Griff Sougou nga jox mu séddale.
Griff Sougou laa jox waa États-Unis mu séddale. Man loolu mosuma koo gis ndekete tubaari kàlla. Waaye Bijou Ngoné mii moo soxor. Xool ma ba mu neex ma jox ma sixième. Te Yàlla xam na ne man ñànkatango aju maas bi.
Waaw.
Man ñànkato aju maas ñànkatang bi kon sombi gerte.
Li ngay wax.
Juróomi jën la andi.
Te aji maas mbaa yëg ngeen ay jënu aji maas benn bu ne benn jën bu ne mâchoire dafa damm ba ngay seen caaxooñ wi, caaxooñu jën wi. Man nag amuñ leen lu may de te maag aji maas dañ doon jëw kii mbaxalu mbaari de. Dañoo toog di ko jëw naan ma aji maas naan ma man aji maas ku jël ndaare looy am, aji maas naan ma ventilateur. Ku jël ndaare ventilateur, ma ne ko mbaxalu mbaare jël ventilateur bi. Ndeke man bisu li may romb di sourire yëpp ndeke préparé nan ma bu yàgg. Jox ma ndaare ak ni ma mel ci réew mi, sama tur wi ak ni ma nit ñi bëggee. Maam Ndiaye Savon yaay sëñ Fall amati nga defet génnal.
Kan moo ci togg? Kan moo jël Gloria bi sotti ko ci togg?
Maam Ndiaye la te xanaa xamoo ñi doon juge yëpp a jabet.
Gloria ci togg.
Gloria la toog ak suuk ak 2 kilo suukar te ñi doon juge ñëpp a jabet. Dégg naa ku ñam ne ne këndang daan ci baas Maam Ndiaye Savon bi. Ku naan ne këndang daanu waaye Pendo mi mag jar naa bàyyi cim réew. Pendo mi mooy boxoj. Kii mooy mag. La ilaha illa Pendo pourtant kaay. Am na instant yoo xam ne dama jekk rek xool Pendo mais ba tey mënoon naa faa jàngat waaye jàngatuma. Ma duggee ci Mami Cobra ñaan fa xorom. Su ma demee ci Pendo àbb fa gën na. Dem naa yëndu ci nal aji maas bi ba ñam sepp benn taransu jën bi. Mbaxalu mbaar dama ko ragal. Damaa dem foofu nuyoo rek wàññeeku. Ma dem ci baas Maam Ndiaye wayaan ko mu ma xaalis. Te concentré wu ma ci togg bi. Lin ma jox maa ko mérito bu kenn mer. Da ndaare bi xanaa xam ñoom sax dañoo yuum, ñoom waruñu ma woon jox dara ndax mérito ma fa dara, def ma fa dara doon ma ko joxee. Man lii mosuma ko gis, quelle défaite.
Mais yow Tické laaluñu la ci musique.
Dañ ma liggéey ndax man wax dëgg fa Yàlla bari naa wax trop mais keroog ni ma bëree wax loolu mos dañ ma liggéey may tarara parce que doomu aadama bu nekk ci li nga mënee rek lan lay jëfee. Dan ma xabtal mbaa yëg nga ne juba damay wax ba ay kaña di génne sama gémmiñ gi di daanu ci programme bi.
Du Maam Ndiaye.
Ñoom danoo mànkoo nag. Maam Ndiaye moom bi na suba la programme dégg naa ko dëkku maamam. Mais Pendo moom bi ma ko demee di ko jublu maa ngi gis muy tari ay saar, kooku moom xamoon naan du ma mucc. Mais première bi moom àdduna sépp xamoon na ne Pendo moo ko jël. Mais Pendo buñ ko joxutoon premier barke yonent bi 2STV day tëj. Pendo leen gën a vulgaire. Pendo ay waxam du jeex. Pendo bu waree xuloo yow day woo chaque jour 20 site internet yu bokkut ak télé ba mu jëm. Pendo du ragal moo tax bis doo ko jox de. Pendo buñ ko ko joxutoon heure bi fekk réew mi tàkk.
Tické lan nga toggoon keroog?
Na maa xam lu ma togg.
Keroog la togg.
Dama koo xam. Bilaay kii dimbali ma. Noppal ma.
Na déedéet.
Bilaay kaay lépp loo xam ne toppoon nga ma. Man dama la gedd. Dèjà gerefaat ba sànni naa ko. Sànni naa bisu balaa ya. La ma toggoon ne mënu ma la wax ne lii la. Xaw ma nag lu mu doon.
Parce que juróom benn personne ñoo fa nekk waaye dama dégg si ay kàddoom sama yaay Sooda Mama nee ma tibbal nañ ko si juróomi tibb juróom ba su ko nag lañ ko tibbalul laa xamagul ba tey.
Bu ma tuddee maire boobu de. Bu ma wax maire boobu de. Maire boobu bu ma wax ay wax gis nga kaa wax leen gis nga première bii feeg jëli ñu ko ci loxo Pendo jox ma ko Sénégal xanaa ma du ma leen bàyyi.
Ndax la?
Man maa moom première bi, man maa ko mérito. Maa fa togg lu neex, maa fa togg lu ba pare oh Sénégal ñoo mën a njuuy nit.
Man loo togg laa bëgg a
Caw juug laa togg l'international maalaw biir maag maalaw la baag maalaw may sa peddi joor. Askanu law be dañoo riche tubaarkàlla. Man bi ma nekkee sama biir yaay laa doon wéqu wéqu gi xam ne lu ko waroon dama fa yoroon ay matériel. Am naa fa cin, am naa fa kutu ci war, am naa fa gaz, bu gaz ba jeexee am naa fa mat. Man dama doon toggante avant maa juddu. Léegi nag dootoo leen ko defati yéen Bijou Ngoné ak waa 2STV. And ngeen ngan di programme ci réew mi ndax man du ma bàyyi. Yow Bijou Ngoné fekk yëkkatiwoo première bi jox ma ko du ma bàyyi.
Da nga déposé recours wala?
Adji Mass moo déposé recours mais Adji Mass recours am du jàpp parce que Adji Mass ni mu togg baaxul.
Dama bëgg léegi nga ñëwal ma ci benn par benn, ñu wàcc ci première bi ba ci ndaare bi wala ñu commencé ci ndaare bi ba ci première bi, ku ci nekk ma xool li mu togg.
Ndaare bi def na jàmm.
Jaw jaw la nga wax nga
Caw juug la ndaare bi togg, caw juug bu neex, ceeb boo xamante ne amul dara épice. Ceeb boo xam ne épice bi bariwul macha Allah. Ma jënd ñaari xar, xar boo xam ne 14 jours la am, kenn ki 16 jours. Kon tubaarkaal togguma lu dëgër, xaru 14 jours fan lay dëgëree? Ma togg sama togg orné sama orné xaw ma massa kastoor ba ma fa gëj ëpp na 10 ans. Ma dem ba massa kastoor ngeen jàpp ma ñàkk ma kersa sous-estimé ma travaillé ma désinstallé ma may wax ak xasaag tubayam ju bëri couleur ne c'est bon ñëw taxaw écarté ngeen jox ma ndaare tëral ma si suuf. Kon ngeen maa def loolu ci réew mi waaye jëlu ma ndaare ndekete maay première, ndekete dañ koo bañoon a wax. Maay première.
Première à la queue.
Expliqué nañ ma lépp ni mu demee moo tax ma xëy muy man mii man lañ jox ndaare waaye maa jël première ndekete. Cinquième ba aji maas, aji maas xanaa gisoo, aji maas xanaa gisoo leen tey baas aji maas bi. Aji maas mérite yow, mérite yow yaa mérite woon ndaare bi ndax man dèjà sax sañca naa lu nit ñi mën a xool. Aji maas ang la defar tay baas boo xam ne fermito aji maas bi kon saagu Fuuta welaane yi ñëw ba nii.
Ñaawa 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 ajumaa li mu togg bëgg ju ajumaas ba dégg naa ñuula ñuula ñuul ba meer sooda maama dégg naa bi mu tibbee bëggaj bi ñam dana caa. Te meer bi, meer sooda maama, li ma ko bëgg a wax fin bi laa ko koy wax. Meer boobu moom.
Nañ bàyyi fin bi rek, sama yaay.
Gis nga lii bu doon meer ki na la man lay faral.
Sama yaay la sooda maama, sama yaay la, sama xarit la.
Bu doon ajaratu Faatu Loobe yaay nday Faatu man lay faral.
Yaa ngi defante de.
Bu doon Faatu Géwal Juuf man lay faral. Waaye meer sooda maama ñeer ñun xam ne li ngeen def na teint noir yi lañ jël jox leen ndekete xeesal baaxut. Man loolu mosuma koo gis sama àdduna. Waaye incha allah beneen concours bu amee benn maire bu ñuul du fa toog. Ba si biisu ngoone dañ koy changé andi kii Ayda Diallo la ñuy andi. Ayda Diallo mu xees la ñuy andi. Benn teint noir dootu fi juge te kaay wax leen juge yi doon lekk yëpp ñëpp ay teint noir lan.
Te dañuy gis seen bopp ci Pendo.
Man bi ma gisee loolu Pendo moom mag la. Muucu na suñu xel yi ba mu jeex tàkk, dóor nañu 10-0 gañe na. Te Pendo li mu gañe da koo mérito. Pendo ngan di maama hygiène la andi ba àndaale oto mbalit boo xam ne mbalitam yëpp da koo sotti oto mbalit bi. Pendo andi na eau de javel, Pendo andi na omo, Pendo lépp lu andi na ay gants, Pendo andi na bonnet, Pendo takk na tablette. Pendo laa la wax ñi mu àndal ñëpp a takk ay tablette ak masque. Pendo hygiène andi na ay pompe yoo xam ne pour weñ du fa terende. Pendo andi na pelle, Pendo andi na bale, Pendo andi na mosa fabere kaay, Pendo andi na serpillière, Pendo andi na lépp. Cinal Pendo li boo ko gisee ci ginnaaw kon mu lu musul am diwlin. Pendo bi mu toggee pe ñi mu àndal danoo raxas ba mu set, fobeere baas ba, fomp baas ba, pompe baas ba, daal di boyal teg cuuraay ci baas ba, ataaya ba pare teg ngandam maamu rajo. Jàpp sëriñam di jàng. Mbaa nga leen li ma wax lépp man xamal lan laa yóbbu. Ndugg kese. Te sama ndugg mi yëpp seenoo si leen lu du kaani salade bu jaune ki ma jaay kaani salade bi kastoor barke Allaaji Fall amel nga ma àq. Xanaa bi may jënd sax nga ne ma doy na. Waaye nag 15 kilos ceeb ma di ko sóor, 20 kilos kaani salade bu xonq, 20 kilos kaani salade bu verte, 20 kilos kaani salade bu jaune, 10 kilos oignon, 15 kilos persil chinois. Man dugg ñëw yëpp teg pour man nag maa gagné ndax orne ba ndeke même juge nee nan orne bu dijj bi ma def pour lan la ndeke pour man maa gagné.
Ah yow jàppoon daa am ñu sa àq ñoo xam te ne seen àq moo la dal yow. Parce que Tické sonal nga Sénégalais ku wax nga dugg ci.
Man àq nit ñi doo nga ma jàpp. Man àq nit ñi doo nga ma jàpp. Man sama ñàkk gi ma ñàkk ni jël ndaare àq doomu aadama yi dong la ndax man ku ma xoolal maa la tooñ. Bari naa histoire, vulgaire naa, danse naa, ñeme naa jokkor maa jot jokk leen, ñeme naa détail ku ne benn ma ne la 20 muñalu ma kenn ànduma ak na bi man lii ma yem.
Xale yi di toog ci waañ yi di xaw li xew.
Waaye xale yi nag tubaarkàlla daal ne maalo bi comme dafa bari wax ba pare man ñu andi ma dépassé ma naan xale bu ne teg ma bàyyi la waaye boo na rambax ma takk sa tiñ sa dara du ñor ndeke sama yàpp du ñor. La ma fa doon wax ci andi dépasse yëpp ndeke li ma doon wax yëpp du dëgg. Du benn cat dama koo mérito kenn catuma defet bi ci boobu laa mérito.
Am na sa benn soppe Musli Fall bi mu déggee sa ndaare daa tëdd seen kër di jooy loo koy wax?
Ah mosu nag ndeke yow mosu doo wax dëgg looy jooy? Ah mosu na wax ma dëgg man mi maa def lu ma joxee ndaare. Togg ma noonu jox ndaare.
Muy jooy.
Waaye ndekete mbaxalu mbaari mi li muy nekk ci làmb yeeg di tuus naan tuus naan milieu bi ndekete mbaxalu mbaari dafa mën a togg ba pare isen ndeke man mi di duul maa mënul dara dara. Maag maam Ndiaye, maam Ndiaye xool nii lay xàmpee. Maam Ndiaye dégg naa dañ ne xaas mu jël pooju ginnaaw bi na xaaj na ñëy. Ay yow maam Ndiaye yaa ñàkk isen isen topp la. Mami Cobra nag xam nga biisu yaayam la du koo dee biisu du koo dee lépp ndax kër biisu la fanaan. Mami Cobra kër biisu la yendu fa la fanaan fa la bi mu ñëwee fa la dal moo koy ganam. Ndeke dégg naa biisu na ko yóbbul lii yóbbul lii yóbbul lii mami boo demee nii ngay def bul génn sa bâche tooga sa bâche bul dem bâche kenn tu baara mbay jotee fecc jotee taxawal sa place nga fecc bu la tikkeloo ba wooyee bu ko faale bu ñëwee sa place dàq ko ndeke loolu yëpp leen ko wax pour moo tax mu jël deuxième bi.
Yow su ma la déggee daal dafa mel dañ laa xeex daal ci togg.
Waaw man daal man lii daal man.
Benn partie bi xeex nañ la benn partie bi sa ñàkk jom.
Non man gëw ma ne lii xeex la lii sama ñàkk jom la sama ñàkk jom la parce que ba pare dama miin gàcce te gis boo miinee gàcce doo sóoraale. Waaw dama miin gàcce dama miin gàcce.
Joxe résultat bi fa ma fekkoon maa ngi tëb di yuuxu naan
Maa ngi joxe résultat ma man xam la moo tax ma def sañ-sañ bu rek andi ko xam naa ne sañ bi rek laa fa am de dangaa neex man xamal naa ne sañ rek laa am ci tànn biir bi ndax xam naa ne yéen nit ñu ñuul ñi ñoo ñàkk xam àdduna yéen bi ne sixième yéen a gënoon a xam ne man leen koy jox man lan laa fa def yéen jàppante bi ma doon jàppante def sama marinière andi ay bongo andi ay lu ne ma dugg fa mbaar mu ne ma taxaw fa yéen yaakaaroon ngeen ma jël deuxième.
Dégg naa kenn xoolee ci togg bi, ndax dégg naa nee nañ bu dee togg rek maa leen dàq togg, ndax nee nañ sama togg tubaarkàlla bi ko ñoom pee bagaay ñeme ñëpp danoo tudd Yàlla. Waaye aw ma hygiène, rëy naa làmmiñ, nee nañ gaaw naa tànk ak place jàmbu yi may dugg ak di dugg lu ma def loo wut, ak nee na li bokk ci émission ma def ko. Li gën a metti, Nuuru laa sponsorisé ñu. Ma dem jënd ay présia ñëw di jox samay gan, ndeke Nuuru laa ma njëkk a xeex.
Loolu daal yaa ko teg.
Nuuru laa ndeke moo ma njëkk a xeex, te Nuuru laa mën a sponsorisé, ma dem jënd présia ñëw di jox gan yi. Ba pare di ko wane naan tubaari kàlla pere di ko defal pip te kenn te ñooñu sponsorisé ma. Man daal xam nga lan la, li ma daan bari na. Man li ma daan bari na, ndokk bi ma yóbbuwul police, ndax lii jar naa yóbbu nit police, ndax def concours nit yowal fii nga bañ ba li yëpp fekk ko ci. Alhamdulilah bi ma yóbbuwul police, man ma joxee defet kese. Bis daa waxoon ku jël ndaar leen la yóbbu police. Ay maa ngi sant Yàlla, ndaar rek laa jël waaw.
Ndax bii di ñëw parewaat nga pour dellu?
Fan?
Concours togg.
Kan mooy concours togg?
Yow.
Man sama kër sax dootuma fi toggat fi mu ne, dama ragal cin li. Sama kër rek dootuma fi rosi cin yëpp laa ragal fi mu ne. Man cin yëpp laa ragal fi mu ne, toggatuma fenn. Ndeke man mënuma dara, fu ma taxoon daal maa mën togg dara laa mënut. Loolu mosu boo gis sama àdduna, quelle déception.
Nga doon indi goro bi ñaan si que moom buñ gisee li nu ñuy def.
Ku may takk bay ba nga yërëm ma rek takk ma te Yàlla tax, waaye fi mu ne ndekete mënuma dara. Bu ma jógee naan damay taxaw si digg cin li di togg di yàq, ndeke dara laa mënut.
Li ma la booleeg ki nga xamante ne moo xew ci jamono, dibiteri Uba.
Mi ngi teral ñëpp nag, gisagu ma mu teral ma.
Moo gën a gaaw transfert d'argent yi gars yi tudd ci réew mi.
Mi ngi teral ñëpp, dibiteri Uba. Xam nga Yàlla dafa def man du ma waxantu. Xëy na sax tubaarikàlla la tax sénégalais yi gën ma fonk, man du ma waxantu. Lu ma la wax jàpp ko. Du ma wax di sànni. Tey lu ma ñamu du ma ne ñam naa ko. Tey lu ma bokkul du ma ne bokk naa ci. Li ma naan yàqamti tubaarikàlla ku mu tax a jël oto du wàcc arrêt woo xamul. Tubaarikàlla boo demee fanaan ci mbedd, ndax léegi nit ñi kenn patatul kenn, ndax ñëpp a ragalante. Waaye dibiteri Uba, man maalo la bag maalo birima dama fay dem di fa jënd, ànd ak ajaratu Faatu Mbay, borom kër Mbay Fall, yaay bébé faa. Lu nu jaayal baaxul. Xam nga ñooñu man da ngeen yéen da ngeen mën tooñ. Parce que yéen a ngi naan xaru mineur bi nga rey dibiteri Uba. Man loolu ba ma juddoo sama ndey sama baay bi tey mosuma koo gis sama àdduna. Ndawal lu nooyee noonu.
Ah moom.
Ba pare nag kaay wax leen dibiteri tëj leen. Xam nga ñàkk jomata ngeen toog di jaay, ndax yéen jaayu leen seen soble yi dijj. Dibiteri Uba mu ngi leen di bëgg a rey.
Ñeme koo wax.
Ba pare Uba léegi ne nekkatu benn dibiteri de, léegi ma nga ko ñu bas cung mu gën maa jege, xanaa du maa topp Uba.
Boo nekkee Thiès woote ñu livré la ndawal.
Boo nekkee Thiès tubaarkàlla woote ñu livré la ndawal. Waaye marine Uba ku koy defar, ki koy def, dégg naa nag marine Uba ki koy defar du jógewul fii. Dégg naa ki koy defar si jour bi da koy am dañ koy balance si raakol, Europe lay jóge, ñu defar ko raakol yu baras ko ba si ñoom.
Waaw daal sénégalais war nañ koo xam.
Non gis nga xam nañ ko de. Uba ngi nii tubaarkàlla jaayatul lu des. Ba pare li ma gën a neex seen ndawal boo ko lekkee kon ñun daan def bu ëllëg bu njëkk soo lekkee ndawal tëdd tension daaneel la. Dibiteri Uba bu la neexee tooga ba 4 heures du matin lekk ko ba pare 4 heures 2 nga tëdd nga yeewu ci jàmm.
Bu ma la waxee dara di nga ma gëm.
Muy lan?
Maa jël charge bi. Uba dina la yónnee xaaju xar.
Mais Uba daf maa war a yónnee xaaju xar.
Dina la yónnee xaaju xar, maa ko wax te da koy def.
Xam nga tubaarikàlla macha Allah ak fi réew mi toll maalaw bi man dama xam ndawal ndax tubaarikàlla damaa juddoo biir Seeraas, màggee biir Fora. Tubaarikàlla kon kooku miin na xar. Ñu ngénte ma alalu Seeraas ndax sama baay tubaarikàlla fa la nekkoon, am na fa 50 at ba Yàlla dogal li muy dogal. Samay mag a ngi fa. Uba ndawal loo jaayul baaxu ci digg réew mi, yaay jaay dibi bu neex bi. Tubaarikàlla macha Allah xañamu nooy na te tubaarikàlla mag loo màggat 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 mën nga koo lekk. Doo ko lekk am tension. Te li ma gën a neex tubaarikàlla ak fi réew mi toll ñoo xam ne koy muusal pay soog kaa saaf.
Secret Uba laa xamut man la.
Ba pare Ba pare Uba léegi saafatu ndawal li léegi danaan ba pare dafa desee yàgg.
bu secret.
Léegi danaan jàkk ndawal la ndawal saaf boppam, man loolu mosuma gis.
Dibi boo xam ne comme monsieur.
Ba pare machine lañ koy saafee. Ba pare fulla ak fayda ak set ak civilisé gën a àndal seen liggéey bi. Ak gaaw ak vif tubaarikàlla macha Allah ak seen livraison bu gaaw bi macha Allah daw leen see Uba. Am na ko ñu bastion ma nga fa en face Auchan bi.
Auchan ba ma nga Liberté 6.
Ma nga Liberté 6 encore.
Waa kay réew mi yëpp.
Tubaarikàlla en face Pentola. Tubaarikàlla maa fa yàgg dem kon Uba nangu rek wala bañ. Maa maîtriser Uba nag. Maa fa yàgg lekk.
Dinaa la yóbbu ci moom mu jàngal mu jox la hygiène tuuti, jàngal la hygiène.
Waaw Uba moo am hygiène des fois mbaa yëngalee na maanaam bañ fréquentation moo tax buñ la jaayee sax léeg-léeg ba pare. Oh Uba waay mais Uba yaa mën. Dibiteri léegi kenn jaratu ndax moom.
Dana ko Yàlla defal jàmm suñu frère Uba, ñu ngi kontaanee bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne aussi moo di ànd bi nga ànd ak Sénégal Buzz 221, waaye tamit lu baax li nga xamante ne la sama jigéen wax.
Ah Waaw.
Dina la ko indil. Te bu ñëwee na nga war ni sénégalais xaaju xar bi ñëw na.
Dangaa neex. Bu baax ku mu dugg sa kër nga présenté ko.
Léegi ñu génn ci point boobu noonu rek tuuti kii bi Soda Mama, lan ngay tëjee ak moom?
Mère Soda Mama, jëlal première bi nga andil ma ko, bugguma ay wax. Mère Soda Mama, jëlal première bi nga andil ma ko, bugguma ay wax. Te xam nga ne maa gagné ba pare. Bijou Ngoné, bàyyi nga ne juge ñi mu andi ñooy juge ñëpp, ñëpp la seen mémoire yi dem, ñëpp a naak.
Jury.
Jury yi ñëpp a naak. Bécaye Mbaye làmb la xam, moo fi waxoon am ngeen problème bi xuwaan ñëwee ca làmb ja. Bécaye naak na. Beneen paa ba mu fa andi dem na bay làmb de, paa bi muy lekk sa daan nii, kooku lu mën a jugé? Bijou Ngoné toggul këram bay xam cafka.
Moom Pawlish wax na ko ay kaane ak ay jinjeer yooyu.
Am na beneen juge, beneen membre de jury, mooy maire bi jaabante rek tey takk jaaro yu guddi yi. Maire boobu ñànkatang lay def këram ak bëggaj mënut. Waaye yéen ngeen ne da ngeen maa jugé noonu ba jox ma ndaare, te mbaa yëngal leen ñu doon jugé ñëpp, ndeysaan seen xam-xam daa dem, ndax dèjà bi ñëwee ci man rek ñu ngi naan waaw xam nga yow Tické Lawbe li ni mbaxal leen tegoon li ma togg may leen fii dara tooyu fi, xam nga ko ñooñu ay mag lan.
Fàtte naa sax ne woon nga ma danga koy yàkkal, yàkkam bi mujjee naa dem Wally Seck.
Kan la?
Ko Wally Seck.
Wally Seck moom incha Allah dinaa ko togg ba pare. Wally rek moo ma mën a jugé fi mu ne.
Man yàkkam bi dama ko fàtte, dem na wala demul?
Wally Seck demul parce que instant yi laa ko bëgg a togg caw juug yóbbul ko Wally pour Wally mën a lekk, xam ne man maa jël première, kan kenn dàq ma togg. Réew mi fii kenn dàq ma fee togg. Wally Seck rek fi mu ne moom laa bëgg a togg caw juug, jënd xar mu baax togg ko caw juug. Amary Badiane yaa ngi may déglu, togg ko caw juug tubaarkàlla ngeen jël ci ko ci oto bi ñu dem ba ca Wally Seck, Wally lekk ba xam man ba xam man Wally rek, Wally laa bëgg mu jugé ma instant yi waaw.
Wally mën a jugé.
Wally moo mën a jugé parce que man dama ko xam, xale la. Wally mën a jugé la moo tax andi woon Wally, mais pas yin fa andi ñoom Bécaye Mbaye ma ca làmb ja. Yow xanaa xamoo mère Soda Mama xàmmeetu way way di wayi Kiné Lam bi muy xëccoo nag, wayi Kiné Lam lay xëccoo naan moom moo ko way. Mère Soda Mama xamatu lu xew, ñu ñëw na jox ko micro mu naan xam ngeen.
Waaw.
Sixième bi ma ne ko yow mère Soda Mama avant ñuy waxee ma ne ko yow kan mooy sixième yow? Mu naan ma yow lan ko jox. Man yëg laa sixième bi bu yàgg de. Pour moom sixième bi, pour mère Soda Mama, pour moom sixième bi moo gañe. Moom xamul li xew de, ndax daa ñëw déema ne ma yaa jël sixième bi rek, ma kontaan, ma ne leen da ngaa yegg sama fecc yooyu naa la ko baal. Ndeke sixième bi mooy ndaare. Mère Soda Mama pour moom sixième bi yaa gañe, mu ngi ñëw naan ma yaay sixième bi, waaye boo gañee million bi na nga ma may 100 000. Ma ne ko 100 000 laa la jox. Man bi ne ma sixième rek ma ne gànjang tëdd, ndeke sixième ba mooy ndaare.
Ci ko yal na la Yàlla defal jàmm ci li nga xamante ne aussi bëggalee nga ko sénégalais ci sa togg kii nga xamante ne ñëpp ngi doon xaar nga jël pee nga indi leen ndaare gi. Ndaare gi nag xam naa ne man maa ci ëppale gàcce ndax ñi ma ci woo téléphone.
Da nga yàgg ci gàcce.
Ñi ma ci woo téléphone
da nga yàgg ci gàcce pare ndax fu ma woote ndaare lay jël. Ndaare neex na de ndekete. Non sénégalais yi barke yonent bi ndekete man leen bëgg. Waaye nag bu leen fàtte ne maalo biir ma xel mi yëpp daa dem ci diw bi, technique gu diw. Tubaarkalla lu ma la jaay diwul xees, sangul xees. Xam nga lu tolloog 6 fan jàpp 7 fan ñuy wàcc lu programme. Di dem di togg, kenn talu fee sango, kenn talu fee diw. Su ma sangoo damay daw rek génn, saabu laa doon sangoo. Te tubaarkalla ma gën a jongo ma. Jongo ma balaa nga koo xam dëgg demal ba këram fekk ko fa. Diw bu baax bi maa koy jaay. Maam Ndiaye démissionné na, mënul piling. Piling bu baax bu gaaw a xool 3 jours maa koy jaay. Xale yi mënuñu defar diw. Crème de visage maa la koy jaay, lotion maa la koy jaay. Mi ngi nii tubaarkàlla xees pecc nga weex taal ak furi mu toll, ma jaay la vaseline nga xees, piling ma jaay la ko 3 jours nga rocceeku. Xale yi xàmmee nañ ma ci meilleur ak savon bu baax maa koy jaay ci réew mi. Xale yi xàmmee nañ ma. Daw ci la ñëw maalo bi tubaarkàlla màggal jot na, def naa sama promo bu bés sàkk. Promo 25 000 instant laa teg, gamme 25 000 francs nga dégg lu mu defaat ci digg réew mi. Yow xam nga li ngay wax, fekk nga ma sama kër, kon xam nga li xew. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ki nga xamante ni nag.
Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna na fi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna na fi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna na fi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna na fi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow Mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy war, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow,